Dal leen ak jàmm. Seen hebdomadaire syndicalisme ba dikk na ak ay xibaar yu doy waar. Ubbil xëtam bu njëkk. Ñol ñol ci diggante Sonatel ak Orange naka syndicat travailleur de la Sonatel déclare la guerre aux géants français. Waaye état bu Sénégal bokk na ci ñañu joxoñ baaraamu tuuma. Patron bu bees bu boobule kuréel naka daas na fanaanal. Ñu daas fanaanal ci leneen moo di wàllum luyaas gi ci Sénégal seer ba yegg ci lool. Fi mu ne nii naka son excellence leen rek la ci bëgg mooy ñu yemale prix bu askan wi mën caa jotee. Xibaar yooyu naka moo ngi ci xët bu njëkk seen hebdomadaire bi di syndicaliste. Beneenu xibaar te mooy élection locale yi. DG ya, ministre ya, ñoom ñëpp naka beej nañu seen bureau ya, bàyyi lañ leen doon doye ba noppi naka dem ngir ñu tabb leen. Naka problème yaa ngay démarrer. Du directeur général, du ministre, ñëpp naka yooru ngir rek élection locale yi lee. Mbaadu lii buñ sox du ëppi loxo, maanaam napp gi nga xamante ni ñoo ngi koy amal ci géej gi te jaar yoon. Lii bu dakkul naka secteur bi dina tas tasar. Waaye jógee rek dugg napp nam la neexee ak fam la neexee. Xibaar boobee naka moo ngi seen hebdomadaire bi di syndicalisme. Dañu koo bëggul wala dañu koo ñemewul. Yéene kaay bi ñu tolloo ko 2 millions de doses vaccin COVID 19 naka moo ngi nelaw. Yeewu leen uti seen hebdomadaire boobee di syndicalisme.net jotee ci ay xibaar yu ama am solo. Disponible na ci mboolem distributeur, 100 francs rek lay jar. Seen syndicalisme ba ngoog, jàngin jëf.